فجأني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. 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 قولي قول يخجل المرجانا والدر والياقوت والسجانا للواحد القهار من لي بانا. كوني له حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أحتانا الحلم والحمل والأوطانا. له شكري وكفى الشيطان كفاية الباقين ما أعطانا. حمدت حمد الحامدين لنا بالقلب خالق الورى مولانا. محى الفرا وذحذح الفتانا وذكره الحكيم قد آتانا. دعوته وقبل لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا. لأوقط بي ورم شانا وذان لي عند الغدا ما شانا. لك أوجه هنا إحسانا فاق بدائع الفتى حسانا. لك كتابي بأراف حانا لي بها فراقي الألحانا. هديتنا ولم تزل رحمانا وقلت لي تقديم والأمانة. أعطيتني الذي محل أدرانا بشرت بالأوطان والأقران. لي وأبت البشر والجيران كفيتني قوما حووا قسرانا. لي تصفي الأمر والجنانا تأبني بلا حنى الجنانا. زللت من في البحر قد حادانا والبر يا من بالنبي أدانا. يشكرك اللهم يا من دانا كلي به وبالنبي مزدانا. نفيت أني قبل قتلا قانا وسيلاقي الوقد ودقانا. جذت البحور رضني من مانا بالمنتقى أتبت للزمانا. جزاء ربي راض لسلطانا مع الأمين والمنى أعطانا. أشكره ولم يزل ديانا شكر الذين شاهدوا حيانا. ناديته وبالمنى فجانا وبالنبي أنستني مزجانا.
Ndaamaatu 1, Ndaamaatu 2 ak Kër Ñang moo fépp nag am problème, waaye ñoo ci gënoon a metti la. Ndax fii ñëpp ndox mi fenn fa ci nekk, kër yi moom fees na dell, mbedd mi fees dell. Bi loolu amee nag gaa samedi, dimanche ci altine ji, samedi bi moom kenn mënul def dara ndax fépp a fees. Bassin bi fees. Même boo wiidee doo mën a def ci bassin bi parce que bassin bi fees na. Léegi ñu bàyyi mu dal dimanche ji ak altine ji. Altine ji nag la bi ma xëyee laa woo sous-préfet. Bi ma ci waxtaanee ak sëñ bi, ñu ma woo gone Ndaamaatu, gone góor yi nekk fii, mboolem Ndaamaatu ak gone góor mboolem yi nekk Kër Ñang, dajale leen, woo leen sous-préfecture. Ñu ñëw, bi ñëwee man ne leen yéen a dëkk ci ndox mi ak seen i waajur, te sëriñ bi yëf yi diis na ko. Yebal na ma ci Cheikh Bass, wax naa ko ko, Cheikh Bass nee na naa ñëw, yéen ñi laay laaj lan mooy solution.
Yéen ndax dañu bëgguñu tam fële def suñu xalaat ñëw mu wuutee ak li nga xam ne moo ne, te nit ku ne la muy dund dana ci am xam-xam. Di wut ne li ngeen wax lépp la ñuy def, waaye da bu ngeen waxee danañ xam lan la ñu war a def. Ñoom ñu ne il faut que ñu am ay pompe yu ndaw yoo xam ne day dem ci biir kër gi, samp ko ci, taal ko, mu génne ndox mi ci biti, ñu war ko mën a jël yóbbu ci bassin bi. Bi loolu amee nag, ci fi ñu waxtaanee, ñu ngi tàmbali 10 heures waxtaan wi, muy ba ma fa jógee rek ba 2 heures et demi. Ba 2 heures et demi ma dem jëndal leen 10 pompe yu ndaw. Ba fekk ñoom am nañ ñeenti pompe, ndax Matar indi na fi ay pompe, fa Cheikh Abdou indi na leen, may na leen ay pompe, Touba ca kanam a ngi ci jàpp. Ñi acteurs yi nga xam ne ay taalibe leen te nga xam ne am nañ wala te ñëpp kenn ko ci nekk jóg na ak li nga man jox leen. Ma jëndal leen 10 pompe, jox leen 900 litres essence, jëndal leen dàll yu mboq yi ñuy sol. Maanaam jël 30 gone fii, ma jël fi 10, jël fee 10, jël fee 10, ñu ànd ak sapeur pompier yi. Gone yi kër guñ dugg teg fa pompe bi comme nii. Pompe ba mu jeex, ñu génne dem ci geneen kër. Pompe ba mu jeex, ñu génne dem ci geneen kër. Boobu ba nëgë ne nag ci loolu
Ndax xam ne ñaata kër la lépp lépp?
Xaadim, waaw.
Pour kër yi inondé wala?
Waaw, yi inondé Ndaamaatu.
Yi inondé, recensement bi ñii ñoo ko doon def, dañ ko àndoon ak waa CPRS, mais am Dafa pareegul.
Ñaata? Léegi.
Ñaata ngeen amoon?
Mën na ko 300, mën na ko.
Waaw, fii ci Ndaamaatu.
Waaye ci biir liggéey bi fii nii, fi nga taxaw nii yëpp ndox la woon, ba fële la affaire bi yemoon. Mais pompe bi nekk fii buntu kër Madické Niang mooy évacuer ndox mi ci bassin bi muy dem. Léegi ñun bi ñu gisee ne affaire mi ngi dem, ñu commencé ci liggéey. Maire ci la ñu wool, ñu ñëw préfecture. Jumaa ja moom vidéo woon nañ ko ba mu set, mais bi mu tawaatee, pompe bi fële am problème, ci la ndox mi duggaat ci biir. Suba fa la fa équipe bi war a demaat pour vider foofu jumaa yi Sëñ Saliou. En même temps bu ñu nekkee au niveau Ndamatou it, yenn saa yi nit woo ñu ci yeneen gox, ay janatoog fu ne pour bëgg ña. Bu ko defee dañuy yab moto pompe yi, yebal ab équipe ñu dem foofu. Bu ñu demee foofu doo ko génne foofu kër yi.
Ci ndigalal Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha.
Mu yabal Cheikh Mamadou Bassir mi.
Mu yabal Cheikh Mouhamadoul Bassir mi.
Mu ànd ak meeru dëkk bi.
Mu ànd ak meeru dëkk bi.
Ak lenn ci ay kilifa.
Ak lenn ci ay kilifa.
Ngir wane ne.
Ngir wane ne.
Lii jëf-jëfu Yàlla la.
Lii ñu gis jëfi Yàlla la.
Jëfi Yàlla nag.
Jëfi Yàlla nag.
Ku gëm Yàlla.
Ku gëm Yàlla.
Da ngay xam ne.
Da ngay xam ne.
Jëfi Yàlla la.
Jëfi Yàlla la.
Liñ ci man.
Liñ ci man.
Ma nga ca.
Ma nga ca.
Def na ko.
Def na ko.
Li ci àdduna man.
Li ci àdduna man.
Digal na ko waa àdduna.
Digal na ko waa àdduna.
La ca des.
La ca des.
Cheikh Mamadou Bassir mi.
Cheikh Mouhamadoul Bassir bi.
Koñ bu mu mën a doon.
Koñ bu mu mën a doon.
Kilifa ya fa ne.
Kilifa ya fa ne.
Doy nañ sëñ bi ndaw.
Doy nañ sëriñ bi ndaw.
Waaye nag yëf yi dafa am aw yoon.
Waaye nag yëf yi dafa am aw yoon.
Mu tànn ko.
Mu tànn ko.
Teg ko ci kanam njaboot gi.
Teg ko ci kanam njaboot gi.
Mu yor kàddoom.
Mu yor kàddoom.
Bu sañoon.
Bu sañoon.
Mooy ñëwal boppam fii.
Mooy ñëwal boppam fii.
Wàcc fii.
Wàcc fii.
Waaye ku ne xam na ne.
Waaye ku ne xam na ne.
Loolu du warul a mën a nekk.
Loolu warut a mën a nekk.
Ndax nii nit ñi dikkee nii.
Neex nii nit ñi dikkee nii.
Ak niñ koy sakkanale.
Ak niñ koy sakkanale.
Bàyyi ko ca la mu ne.
Bàyyi ko ca lam ne.
Mu nekkal nu ca.
Mu nekkal ñu ca.
Waaye ngeen yëg ne.
Waaye ngeen yëg ne.
Na Seydina Omar doon def.
Na Seydina Omar doon def.
Di jóg guddi.
Di jóg guddi.
Te mën naa am sax ma nga ca.
Te mën naa am sax ma nga ca.
Wala Abdoulaye Ibn Omar.
Wala Abdoulaye Ibn Omar.
Ca xalifa ga.
Ca xalifa ga.
Foofu fi la ne.
Foofu la sëñ Muntaxa ne.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ndaw lu ne.
Ndaw lu ne.
Darajey ka ko yónni la yor.
Darajey ka ko yónni rek la yor.
Moo waral mu yabal ko.
Moo tax mu yabal Cheikh Mamadou Bassir.
Yabal ma.
Yabal ko moom sëñ Moustapha Moussa Yeb Lakaram.
Nga xam ne léegi nii.
Nga xam ne léegi nii.
Laa mujj a tàggoog moom.
Laa mujj a tàggoog moom.
Mu wax.
Mu wax.
Lañ war a wax.
Lañ war a wax.
Waaye lañ war a wax dëgg nag.
Waaye lañ war a wax dëgg nag.
Cheikh Bassir mii.
Cheikh Bassir mii.
Moo ko mën a wax.
Moo ko mën a wax.
Waaye na murit yëpp xam ne.
Waaye na murit yëpp xam ne.
Yemut ci mbëndum Touba.
Yemut ci mbëndum Touba.
Mbëndum réew mépp.
Mbëndum réew mépp.
Sëñ bi bu sañoon.
Sëñ bi bu sañoon.
Délégation bu tol nii lay jël.
Délégation bu tol nii lay jël.
Wala mu dëkk ak boppam.
Wala mu dikkal boppam.
Kenn ku ne nag.
Kenn ku ne nag.
Na doon sëñ bi fam ne.
Na doon sëñ bi fam ne.
Lam man mu di ko def.
Lam man mu ko def.
Ci nu mu gën a rafete.
Te na mu gën a rafete.
Te xam ne Yàlla rek la.
Te xam ne Yàlla rek la.
Ndax am na ñoo xam ne bi mu taweeg léegi.
Ndax am na ñoo xam ne bi mu tawee ak léegi.
Ñuñ daa rang lañ.
Ñun daan rang lañ.
Tey suul nañ leen.
Tey suul nañ leen.
Kon nag.
Kon nag.
Nañu bàyyi xel sëñ bi.
Nañ bàyyi xel sëñ bi.
Te bàyyi dëkk bi xel.
Te bàyyi dëkk bi xel.
Te xam ne.
Te xam ne.
Ñaan gi moo nangu.
Ñaan gi moo nangu.
Sëñ bee ko ñaan.
Sëñ bee ko ñaan.
Kon nag.
Kon nag.
Loolu laa bëggoon a ubbi.
الحمد لله الذي هدانا لذا وبالأمين قد فدانا محمد وحبل القرآن. شكري إلهي علي أنا نفى شكوكي قاد لي تبيانا وزادني اليقين والبيانا أمنني وحبل الإسكانا وطيب الفؤاد والمكانا له خطابي ومحل عصيانا كما كفاني من حوى طغيانا قلبت لي يا مالك الأحيانا يا من محى القطأ والنسيانا وجهت لي ما قادني برهانا يا من ينور بي الأذهان مددت لي ما زادني إيقانا يا من كفى موتي لمن ألقانا أبقيتني طيبت للأزمان ولي وغبت الروح والجثمان لي جدت بالبقاء منذ حانا من قد قلوا وكثروا الألحان ظل رسول الله قد آوانا منذ الأمير أظهر العدوان أنت الذي ألنت من آدانا بمدح من كتابه هدانا لرت من ظلمني فلا نام ولانتقمت منه يا مولانا مدم كوسي صافيا جذلانا وللأمير قلد القزلانا يا الله يا من لم يزل رحمانا أيا رحيم لي أدم أمانا نفيت من أحرجني مجانا بمدح من قد ألك السجانا عدم توجيه مكاره القدر من جكشص لي أبدا محل كدر عدم توجيه مكاره القدر من جكشص لي أبدا محل كدر إلي وجه الكريم الباقي ذو الأراضي نصب والطباق ما رمته من حب جاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى شهد لي ربي بأني عبد لو قديم لنبي ويبدو حدم بنيته أذى يلاح يخذ الذي نازحني الإله دون مكاتب العبادات محا.
Ndax boo xamuñ woon lu mu doon. Ñoom ci leen fi yebal ay équipe. Yàgg na, jiit na sax tabaski bi.
Waaw.
Ci jamono kori gi. Buñ ko xoolee 2 weer. Ci lañ génne ba xam li mu doon. Li mu doon itam doon lu mën a saafara tey, ndax loolu tam faaw nit ñi xam ni mu demee.
Tabarkal.
Ndax ak dex la goo xam ne. Xam ngeen ko sax.
Waaw, ñoom ñu wax bu ko waaw.
Ak dex la goo xam ne dafa ron suuf. Léegi nag dafa yéeg.
Day yéeg, day yéeg ba jëm ba marché waaw.
Dem na ba armée sax. Dem na ba Ke sëñ Modou Mamoun Niang sax agsi na fa.
Mu ba armée, waaw.
Waaw, agsi na fa.
Waaw.
Xam nga dex moom xam ngeen rek ndox la.
Waaw wallaay.
Du ñoom bi ñu xoolee ci seen xam-xam nag. Liñ ci wax mooy am na Ndakaaru ci ay quartier. Foofa ba mu fa amee, ñu mujj def ay forage lañ gas suuf.
Waaw kay, waaw.
Mu koy manqué di ko yóbbu ci géej gi.
Ok.
Léegi nag fii. Xam nga ñu ngi door a xam ndax at yëpp ñu ngi ko doon jàmbat.
Dëgg-dëgg mbir mi.
Surtout wet gi, waaye boo kenn xamu ko toon lu mu ñu ngi door a xam ne nab la ak dex la. Dex la, waaye du ay toj-toj te wala yu mel noonu. Léegi nag ñoom ñu ngi xool ci assainissement bi rek. Yan solution lañ def ngir mu mën a manque ndox ba nab bi tuxu. Mën koo baare bu doon loolu moom ñu ngi ci.
Tabarkalla.
تغربي كل المذا يا جماعة وجه الذي يحبني يبيض يوم وجوه السعداء تبيض أجر الذي نازعني ولم يتب شقاوة تدوم في أم الكتب. لي بان أن المنتقى وسيلتي، صلى عليه واهب الوسيلة. يجدني عند مليك مقتدر، كل ولي للجنان يبتدر. باح بخدمة النبي الأولياء، عليهم رضا مفيد نيليا. كرمني الكريم والمكرم بجاه من هو النبي المكرم. رضي عني الله والمختار وحميت كنيتي أستار. من لم يوافقني في الذي أحب نفاه ربه إلى ما لا يحب. هداني الهادي فلا أضل، فمن يوافقني فلا يضل. عني محا سوى رضاه الأكبر، باق أتاني منه غير ذبر. إلى سواي كل من عاداني، بصرف باق ذكره أداني. إلى سواي كل من عاداني، بصرف باق ذكره هداني. محت حروف ذكره ضلالي، كما تجود لي بالحلال. جاد لي الباقي بما لا ينفد، كما اشترى مني مبيعا ينفد. كتاب ربي رفيقي أبدا، به كفاني الله من لم يعبدا. سلامة الذي يلوذ بالحليم، وبالنبي بي من المنفعلين. شكرت من لي لا يوجه الكدر في أبد وقاد لي بشر القدر. شكرت من لي لا يوجه الكدر في أبد وقاد لي بشر القدر. لله قد فوضت أمري مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. علي من ببقاء وصحاح، وقادني كتابه مع الصحاح. لوجهه الكريم زحزح الكدر، إلى سواي وصفى لي القدر. لم ينحني در ولا أدناس، وليس ينحو جهتي القناس. كتاب ذي الجلال والإكرام قادتني وقاد لي مرامي. مد لي القل غنى عن غيره، وكان لي الحب بأعلى خيره. ترسي عن الغضب والضلال، رضا العليم الباسط الحلال. فرحت سيد الورى بخطي، وإنه لي رضا ذو متي. لم يخف كون هذه القصيدة حقيقة تعطي الفتى مقصودا. حوت منافع السنين والشهور، خالصة لوجه مالك الدهور. واجأني الجميل في دنياي ببصر مقلدا ثنياي. ناجيت رب العالمين مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. في كل يوم وفي كل أسبوع وفي كل شهر وفي كل عام. وجعل هذه القصيدة صارفة ضرر نار الدنيا إلى غير ذاتي وإلى غير ما اختاره الله لي، وعصمني من رؤية نار الآخرة أبدا بفضله وجوده وكرمه. والله على ما نقول وكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Kere bi taw bi defee nii, muy xiin taw bu rëy bi, 140 millimètres yi, bi mu ko tawee fii, bassin bi def fees, nga xam ne buñ ko doon natt, bu waree jël 1000 mètre, 1000 mètre cube, jël na 5000 mètre cube. 1000 mètre cube bi mu attan nag, da koo jël, 4000 yëpp da koo tasaare ci quartier bi. Lii dugg ci kër yi, lépp dugg ci kër yi, mbedd yi fees dell. Bi mu ko defee, bi ma xëyee ñëw leeral la ko de, sëñ bi yëg ko, ñëw ne ma demal ci sëñ Bass, ma dem leeral ko ko. Ñoom ñi ñëpp yëg nañ ko, ñoom ñëpp woo naa leen ne leen sëñ bi yëg na ko, yebal nañu ci sëriñ Bass, dem nañ ci sëñ Bass, leeral na ko. Sëñ bi ne maa ngi leen di woo ñu waxtaan. Ñu woo ñenn ci Kër Ñang, woo ñenn ci Ndaamaatu, woo ñenn ci Ngélému. Booba ndox mi demagul Ngiraaneen. Bi ñu toogee ci sous-préfecture, ñu ne leen sëriñ bi yëg na ko. Looloo yitteem, wax na ko sëriñ Bassirou. Tey jii la ma leen waxoon, loolu moo tax sëriñ bi boole sëriñ Bassirou mi ak sëriñ Moustapha Lakaram mi mu ñëw. Bis boobu sëriñ Bass woo na ministère de l'Intérieur, woo na bépp autorité boo xam ne ak bépp action kuy def action, muy maire bi, muy Touba ca Kanam, muy kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di jéem, muy yéen ñi nga xam ne am yëg-yëg ci ne yéen ñi nga xam ne amu leen Xaalis bu ngeen ci def, waaye am ngeen seen am xel ak seen doole te attan ko cee def. Yéen nit yëg na ko, moo tax ñu woo leen wax ko ko. Biñ ko ko waxee, mu ne dem leen waxtaan, dem leen xool nan la ñuy def. État bi mi ngi jël na ay décision, ñi ngi concerné wu, yëgal na ko président de la République. Président jox ndigalam ay ministère am, ñi ngi jokkoo ak Serigne Bass. Te yaakaar naa ne suba danañ ci xam dara, ndax ñoom ñëpp danañ ñëw. Ministère de l'Intérieur dana ñëw ànd ak bépp ministère concerné ñëw ngir régler problème bii. Bi ci sëñ bi waxtaanee ak moom, ñu ñëw waxtaan ak yéen. Ngeen li ngeen ne yaakaar nga ne mooy solution bi, moom dong lañ mën a gun muy ñu def ko, muy wut ay pompe yu ndaw di ci def liñ man. État bi indi ay oto tasaare ko ci dëkk bi, ñuy pompe fi nga xam ne boo pompé amoo foo ko yóbbu. Sapeur pompier ñu déployer ko, jël mbooleem lu moyen yim am, maanaam ànd ak yéen ngeen nekk ci. Ba tey jii sëriñ bi ñëw ànd ak sëñ Moustapha Lakaram, sëriñ bi yebal leen ñu ñëw xool si ko. Suba ministère de l'Intérieur dana ñëw ànd ak ñetti ministre. Yaakaar nañu ne li ñu bëgg mooy solution bii ñu def ko nu mu gën a gaawee, teg fii pompe yoo xam ne dana jël mboolem ndox mi ci dëkk bi, génn ko yóbbu ko ba Daaru Rahman. Nga xam ne mooy solution rapide bi nga xam ne bu ñu ko yaakaar nañ ne bu ñu ko defee fii ak màggal, kenn ku ci nekk da nga mën a màggale ci sa kër te dootoo am ndox. Même bu tawaatee taw bu ni mel, dana fekk matuwaay yi ñu jël ko ba jafe-jafe bu dootu am. Loolu moo tax sëriñ bi ñëw ne mi ngi xool ko, masawu leen. Waaye li ngeen xam ci li ngeen ci xam bay wax, bët bu Yàlla sàkk xam na ci loolu, ndax da yor na ñëpp, moo leen yilif, ñëpp moo leen yilif. Te yaakaar naa ne ku yilif ñëpp am ak njaboot fii, kenn ku ci nekk saa boo xëyee da nga ko rendre compte. Te sëriñ jënn yitte lañ am, muy sëñ Muntaxa, muy moom mii, muy sëñ Moussa, muy kilifa yëpp goo xam ne kilifa nga tey responsable ci dëkk bi, muy Touba ca Kanam, muy maire, muy kili action acteurs yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel tey jéem dara. Kenn ku ci nekk def nga li nga man, yaa ngi koy bàyyi xel, ndax ab taalibe munul tëdd di nelaw ak a lekk ka naan, am xelam di dal, te mu wóor ko ne ab mbokkam wala ab mbokkam taalibe mi ngi ci ay jafe-jafe. Yoonu murit solidarité la tudd, dañoo solidarité. Loolu sëñ bi métti na sëriñ bi. Te defe naa ne Cheikh Bass wax na ko ci déclaration am, nee na leen sëñ bi ñett mooy yitte addunaam: université bi, assainissement bi ak ndoxam taw mi, ndoxam naan mi, muy forage yi nga xam ne moo leen ñett yi mooy yitte addunaam, moom la bëgg mu régler une fois pour toutes. Te loolu ku ne assainissement, ku ne inondé rek, li ngay njëkke mooy Kër Ñang. Loolu xam nañ ko, maanaam loolu mi ngi ci, na ngeen ko xamee noonu. Sa kilifa yu bari ñëw nañ, ñi ngi fanaan ci dëkk bi. Suba état bi dana ñëw. Bu ñëwee, li ñu bëgg mooy solution définitive, teg fa loo xam ne ndox mépp dana ko jël génne ko dëkk bi. Loolu mooy seen yitte. Loolu tax mel ni état, gouvernement bépp daanaka déplacé, ndax bu ne ministère de l'Intérieur dana ñëw ànd ak ñetti ministère concerné. Loolu la ñuy def si ne am nañ matériel boo xam ne nee nañ mi ngi commencé ñëw, dana ñëw suba. Bu ñëwee, loolu mooy doon seen yitte.
Ànd ak Serigne Abdou Lahad moom Serigne Abibou ci turu Touba ca Kanam. Noo ngi koy sant bu baax moom sëñ Mouhamadul Bachir, ndax bi Yàlla dogalee Touba ca Kanam war a dugal loxoom ci liggéeyu assainissement bi, Serigne Mountakha joxe ndigal waa Touba ca Kanam, Cheikh Mouhamadul Bachir moo àggale li des ci liggéey bi ci ay waxtaan suñu diggante Touba ca Kanam ak ONAS ak Ageroute, woote ab jotaay ci këram, ñu bokk toog waxtaan, xàll yoon yi nga xam ne moom la ñu war a seqe liggéey bi. Touba ca Kanam, liggéey yi nga xam ne jot na ko ci liggéey yëpp, ay liggéey la yoo xam ne ONAS a ko waroon a def, te ñoom ñu ne buñ leen ci dimbaleen ñu jël. Mu tolloon ci 20 point, ñoom ñu am luñ ca jël, la ci def Touba ca Kanam jël ko. Muy liggéey yu am solo yoo xam ne Touba ca Kanam defoon na ko. Biñ ko defee ba noppi nag, Yàlla dogal ren nawet bi bari ndox lool de, te lépp dugg ci biir ñaan ko nangu ni ko ñëpp xamee, di ñaanal Serigne Mountakha suñu borom gën ko fa yàggal te dëgëral ko. Bi loolu amee nag, mu mel ne ay débordement am na ci bassin bi doona fekk fi ya amoon bu njëkk. Waaye li ñëpp mat war a bàyyi xel te xam ko mooy bassin bi ñu taxaw di ci waxee nii du bassin boo xam ne ndox mi dafay war di ñëw di fi dëkk. Ndox mi dafay war a jaar di jàll, ni ki nga xamee ne ab gare routière, client bi dafay jaar jël oto jàll. Loolu nag bu amee, ñaar rek kay am, mooy lii ñëw ëpp lay dem, lii ñëw bu ëppee lu dem, faaw débordement dina am. Te loolu mel na ne bettiwut, ndax nangami yoon yi nga xam ne yëpp bassin bi débordé na ko ba génn ba dugg ci këri ñang yi, Doon na bàyyilu xel ne ndox yi liy ñëw mi ngi ëpp, waaye nag jamono bu nekk da ngay jàpp ne capacité bi ñu ngi koy yokk. Loolu moo tax Touba ca Kanam ren bi mu bëggee dugg ci wàllu assainissement bi, mu waxtaanee ak waa ñoom waa ONAS, ñu autorisé ko mu connecté ci. Li Touba ca Kanam mën a jàpp mooy xëy na capacité bi nga xam ne mooy jëlee ndox mi fii ci Kër Ñang di ko yóbbu Daaru Rahman méngoo na ak capacité volume d'eau yi nga xam ne mi ngi ñëw, ndax jàpp naa ne calcul yi ci waroon a am am na ba pare. Lu tax mooy point yi nga xam ne moom la Touba ca Kanam doon liggéey, moo xam Tokkoor ba la, moo xam station Shell la, moo xam quartier Mbaye Wade la, moo xam yooyu yëpp ay point la yoo xam ne li ci waroon ci étude ONAS defoon nañ ko ba dugal na ci, duggoon na ci plan directeur d'assainissement bi. Loolu moo tax biñ ñu waxee, biñ ñu autorisé rek, ñun dañ ci daal di connecté. Teewul nag turu Touba ca Kanam tudd nañ ko ci nangami yoon, waaye jàpp nañ ne liggéey bu am solo bi nga xam ne bi Sëñ Muntaxa joxe ndigal Touba ca Kanam mu woote ab jaayante, taalibe yi ñëw jàpp ci, ci diggante bu gàtt ñu dajale luy tolloog 1 milliard 700 et quelques millions def ci liggéey bu rëy bi ci menn at. Jàpp nañ ne lu mel noonu buñ ko tollentiwaatee, defaat ko, defaat ko ñaari yoon, ñetti yoon, assainissement day jeex ci Touba. Ba tey tamit ci solution daar daar yi nga xam ne monsieur le maire moo ngi ko doon wax léegi, Touba ca Kanam moom amoon na xalaat boobu. Li ñu jàppoon mooy daar daar fii ak màggal war nañoo jënd moto pompe lu gàtt gàtt benn boo xam ne day am 1000 mètres cubes heure, donc nekk pompe électrique, waaye duñ ko dugal ci biir bassin bi, dañ koy yóbbu fu mel ne yoonu daaru gi ñu taxawoon léegi, fu mel ne Ngiraaneen, ci quartier yi nga xam ne fa la gën a compliqué, samp ko fa, tëral ay tuyau flexible, yóbbu ko directement Daaru Rahman. Waaye ginnaaw bi ñu waxtaanee ak ONAS ci réunion boo xam ne sous-préfet amaloon na ko, ñu waxtaan ak ñoom, ñu ne même xalaat bi lañ am, waaye ñoom pompe yi buñ ko jëndee fii ci bassin bi lañ koy indi. Xëy na loolu ba tey solution la, buñ ko indi ci bassin bi ba mu wóor ne bassin bi léegi amatul débordement, parce que lii jëlee ndox mi fii di ko yóbbu Daaru Rahman moo ëpp lii ñëw. Bu boobaa mën nañoo pomper li ci biir dëkk bi yëpp, dugal ko ci réseau bi, mu ñëw fii jàll Daaru Rahman. Li mat a moytu rek mooy pomper dugal ci réseau bi te li koy jàllale Daaru Rahman pareegut ba am doole, lu ko mooy dana génnaat duggaat ci kër yi, te bu boobaa liñ doon bañ dana amaat. Bu fekkente ne daal assuré nañ ne lii jëlee ndox mi fii di ko yóbbu Daaru Rahman moo ëpp lii ñëw fii, bu boobaa moom jàmm rek kay xew, ndax fii du bërëb boo xam ne ndox mi dafay war di dajee. Beneen bi ci topp tamit, directeur ONAS bi mu fi ñëwee ci yoon bu njëkk ba waxoon na ne daar daar dinañ yëkkati miir bi nga xam ne moo wër bassin bi. Boobaak léegi nag xëy na ñu ngi ci peut-être xëy na procédure état moo xaw a yeex, waaye booba bu ñu lancé woon marché bi daar daar, jàpp naa ne liggéey war naa fekk ma commencé, te loolu du lu mën a ñàkk. Li ci def nag ay procédure long terme la, wutiwaat yeneen bassin, bàyyiwaat xel assainissement wu dëkk bi, ndax actuellement 30 bi nekk ci biir dëkk bi ñu ngi fi def tali boo xam ne Promoville moo koy def, ci taxawaay boo xam ne Cheikh Mouhamadou Bachir mi moo ko taxawoon ba loolu sotti. Waaye loolu war nañoo bàyyi xel bu baax assainissement bi, ndax boo seetloo corniche Daara Jolof, ñaari voies ya fa jógee ñëw ci poste contrôle bi nekk tali bu mag, bari na lu mu sonal ci gox bi, te looloo ko sabab, ndax ñaari tali yooyu bañ ko fa defar amul dara assainissement. Yoonu daaru gi ñu doon wax léegi nga xam ne bu dutoon ak tali ba fa Touba ca Kanam def, kon yoonu daaru day enclavé wu. Lu mel ne Sexaw ga tamit bu dutoon ak tali ba fa Touba ca Kanam def day enclavé wu. Waaye li mënoon a soulager population bi dëkk ci gox boobu moo doon ñaari voies yooyu am assainissement. Kon tali 30 bii nga xam ne ñu ngi koy defar te mu mel ne waa Promoville ak waa ONAS ci jamono doon nañ waxtaan di xool nu ñuy déggoo ba dugal ko ci réseau bi, tañ ne attanu ko, war nañu leen a teel a wax mu leer nañ ci ne dañoo war a am assainissement bu wóor ba fu ñu romb ndox mu faytaa ñu mën koo xëcc dugal ko ci biir. Lu ko mooy buñ ko talee rek bàyyi ko noonu, jafe-jafe bi day yokk. Fi nga xam ne nag fi la ñuy jeexalee kàddu yi mooy Touba ca Kanam moom ci ron xalifa général des mourides ci lay dox, ci ndigal lay dox. Moom sëñ Mountakha képp lay déglu, waaye nag bépp côté boo xam ne ma ngi fay servir, ma ngi fay dugal loxoom, dana ci waxtaan ànd ci ak ñi nga xam ne ñoo yor lool ci wàllu état. Ñoo ngi sant ko gërëm ak jaajëfal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ne barab yi ñu jaar yëpp nemmiku ko, ku fa dem da nga xam ne wax dëgg metti na, waaye nag dëkkandoo sëñ Touba jar na lu ëpp loolu. Te kenn ku nekk ci yéen dafa gàddaay dëkki maamam, gental ko, fekk ci sëriñ bi, jaayante jox boppam sëñ Touba, fas yéene dëkk ak sëñ Touba te dootuñ toxu mukk. Waaye nag lu nu ci mën a fekk nan xam ne jar na lu ko ëpp. Lansaar yi nga xam ne ñoo gàddaayoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muhaajiriina yi fekki lansaar yi ci Madinatul Munawwara, ñooñu muhaajiriina yooyu lañ doon daj ci yoon wi ba ñuy dem, ñu di nangu seeni bagage, di leen fitnaal, di leen teg ay musib, ay nattu, bañ dem dëkkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig ca dëkk ga, ku dëkk sëñ Tuubaa da nga am loolu, te mooy bu ëllëgee ñu dekkee ji aljanna. Loolu nag ku ko mën a am, lu la ca mën a fekk war nga koo mën a muñ. Kon nattu yi ak yii di xew na woyof toy ci noonu, te xam ne dëkk ak sëriñ Tuubaa jar na lu ëpp loolu. Taw feexal suñ borom defal, waaye defalul yàlla lu tax mu boole nu sëriñ bi. Kenn ci nun ko defal su borom lu tax mu tànn la boole la sëriñ Tuubaa amut. Tawfeex suñ borom jum nu defal rek la. Kon nan ko xam te sant yàlla, te luñ mën a gis ñu xam ne sëñ bi moom fa ko tax a jum muy ëllëg di aljana, fàggul na ko waa këram te dara mënu ko fa fànq. Fii nag moom daana waxal boppam ne du dëkk, ay tool la. Tool nag ku fa nekk Faaw da nga mën nga ab xiif mën na laa fekk ca tool la, mar mën na laa fekk, waaye bis boo ñibbee ci kër ga tàggoog yooyu, kër ga nag moo ëllëg te fàggu na ko. Kon coono yi na ko nit ñi xam ne lu woyof toy yu la, ndax moom ci boppam kat ba mu fiy dëkk boobu dëkk bi 7 at yi mu fi am, am ndoxum naan sax boobu dafay teewoon. Moom ci boppam lu ne fekk na ko ci dëkk bi. Kon bu ñu Yàlla defalee tawfeex nun ñu dëkke dëkk bi, dëkke fi nii nu fi dëkkee, kon war noo sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi mi ngi leen di masawu te di leen delloowaat ci sëriñ bi, di sant it kilifa yi mu àndal, di xam lay ni itam sëriñ bi it itteem ak taxawaayam tax na Cheikh Mamadou Bachir wax na ne fas na yéene lenn ci kër Sëriñ Tuubaa yi nga xamante ne nii Yàlla dogal na dëkkee sagu ko, ñu def ay dëkkuwaay yoo xam ne danañ fa yóbbu nit ñi nga xam ne mënatuñu nekk seen biir kër. Loolu ba sëñ bi jox na ko ci ndigal, Cheikh Mamadou Bachir fas na ci yéene taxaw ak ñi mu ko àndal. Sëñ Mamadou Bachir mi ngi sant kilifa yi mu àndal, sëñ Moussa, sëñ Abdou Lakaram. Sëñ Mamadou Bachir mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi ak itte ji ak kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko ci barab yi ñu jaar yëpp. Ndax yow ku la xam xam ne doo dox ci ay caaxaan, te it ku la xam xam sa diggante ak Cheikh Mamadou Moustapha, waaye ku la xam xam ni nga jàpp Cheikh Mamadou Bachir mi muy lu wér ci yow. Te it yow ku la xam xam ne doo wax lu nekkut ci yow, doo wane lu nekkut ci yow. Ndax sëñ Tuubaa mi teral la, teral na la, sëñ Afe di sa maam, sëñ Abdou Lakaram di sa wayjur, nga nekkal ko fi. Kon loola rek doy na sëkk ci ab cër. Kon am nga ab cër te xam nga sab cër te sàmm nga sab cër itam. Kon lii taxawaay bi nga ci taxaw, ànd ak nangoo ànd Cheikh Mamadou Bachir, ànd ak moom, sëñ Tuubaa rek a tax, sëñ Muntaxa rek a tax. Cheikh Mamadou Bachir nee na xam na loolu te gis na ko, mi ngi lay sant bu baax. Te taxawaay bi njëkkut tey, fu mu mas a taxaw rek ci liggéey bi ànd nga ko ak moom, ba mu tàmbalee ca Cheikh Mamadou Lamine Bara ba nëgëni, te loolu nun ñi mën nañ ci seere. Fu mu mas a taxaw ci liggéey bi ànd nga ko moom. Loolu gis na ko te mi ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàggal la fi te may la ak wér, te ndam li sëñ Tuubaa di ndamal ay ñooñam bu la ci kenn ëppale. Ginnaaw loolu, sëñ Abdou Lahad Ka, yow itam sëñ Basiru mi ngi lay sant bu baax ci taxawaay bi, ci ndigal yi nga xam ne ak jox na lañ ko ci dëkk bi, ngay jege askan wi ni mu ko waxee sànq, di xam seeni tawat, ndax loolu moo tax sëriñ bi teg la fi. Yow itam sëñ bi nee na mi ngi lay sant, gis na ni nga ci taxawee, gis na itam jéego yi nga ciy dox, mi ngi la ciy soññ it bu baax a baax. Ni mu ko waxee woon fee, loo ci def rek doyut, ndax loolu moo tax ñu teg la fi. Yaa ngi ciy góorgóorlu bu baax itam nag sa kem kattan. Kon sëriñ bi mi ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm, di wax ne liggéey bi dafa yombut, ndax nekk ci kanam mbooloo dafa yombut, dox diggante sëriñ bi ak mbooloo mi dafa yombut. Ku ko dox, ku ko def ku ne, faaw da nga jàkkante ay coono yu bari. Waaye nag la koy mottali mooy nangoo muñ te nangoo doon suuf, mel na suuf si rek, nangu ñëpp joggi sa kaw jàll. Kon sëñ bi mi gis na liggéey bi, mi ngi lay sant bu baax, di delluwaat di sant waat, di mastawuwaat askan wi nga xam ne ñoo dëkk ci barab bii ñu taxaw, te bassin bii ndox mi bi mu ñëwee ba fees dugg seeni kër, ba ñu bari génn seeni kër, mootuñ faa nekk. Sëriñ bi ne ak barab yi ñu jaar yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ci mastawu bu baax ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, te di ko ànd ak yéen, te di leen xamal ne liñ ko waxee léegi rek, lu ngeen fi mën a gis ci coono rek, noflaay ëllëg ba dana ko wecc, incha Allah. Bu boobaa danañu fàtteloo noflaayu tey. Dëkk ak sëñ Tuubaa daal, ku ko Yàlla tawfeexale, waratoo caa boole njàmbat. Kon nun sant rek lan war a def. Kon Cheikh Mamadou Bachir mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Yàlla na nu sëñ bi dimbali, defal nu tawfeex ba ni mu bëggee nu dëkkee ko ci dëkk bi, ñu nekk ko fi ba doon faatoo dem àjjana. Ndax dëkk bi kat daana wax ne adduna sépp dana dem, masa dem ba tàkk ba doon genn daay, kenn du mucc ku dul, kenn du mën a mucc ci loola lu ku dul ku nekk sama pàkk ba di Tuubaa. Adduna sépp dana mas a dem ba tàkk, fépp tàkk doon ak daay, Tuubaa dong ngay des mel ni ab dëkk. Su boobaa moom dong ngay des mel ni ab dëkk, te loolu waxtu agsi nañ ci. Daana wax itam de diggante fi ñu fiy dekkee ak fi ñuy taxawale bis penc ay mètres yu néew lay la diggante jumaa ji bébam googu mu nekk ak fi ñuy taxawal bis penc, daana wax ne mètres yu gàtt lañ koy dox. Kon àjjana, ku ne Tuubaa daal jàppal ne yaa ngi aljana rek ci gàttal. Loolu moom sëñ bi fàggu na ko ba noppi. Kon ku fi dëkk ku ne, loo mën a gis rek santal te muñ te ñaan Yàlla mu dimbali. Li ci des nag sëñ bi waxal na ko boppam, ay solution ngi am yoo xam ne jàpp nañ ne léegi lépp tey dana saafarawu. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax di jégalu ci guddal gi.